Waaw, sànq discours bi ma wax sànq, loolu dama ko waxee mooy gannaaw bu ma renouveler suma engagement ci bépp taxawaay boo xam ne Serigne Mamoune Niass mi ngi ko taxawoon ci askan wi, te Baye Niass moo ko joxoon ndigal mu politique. Sëñ Mamoune oo ma ba ci biir néeg, mu ne ma ndigal loolu Baye jox ma, wékk naa la ko, jox naa la ko, defal politique. Ma créé mouvement Ànd ak Askan Wi Naata Sénégal, benn yokk ci gannaawam benn la Afrique. Dañ wax bokkoon ci, bokk ci RP, nekk adjoint ba ni mu fiy génnee àddina, te ba léegi tamit adjoint la, membre RP la. Léegi nag ndigal loolu mu jox ma nag mi ngi fi ba léegi. Renouvelé naa sama engagement ci kanam suñ papa nga xam ne tey mooy sëñ Mamoun, mooy Cheikh Mahi, waaye moom la ñuy xoolee bàyyi mu utu ko. Sama pas-pas pour jàppale sama rek, jàppale parti bi, du ma xëccoo, du ma ŋaayoo, waaye pare naa pour responsabilité yi ma taxawee ko suñ ma ci óoloo. Bu soobee Yàlla, suñ ma ci óoluwut tamit, li ma gëm te mënee ko, man dinaa ko jëfee incha Allah, ba nga xam ne fi sëñ Mamoun bëggoon parti bi àgg fa, fi mu bëggoon yéeneem àgg fa, incha Allah dana fa àgg. Su boobaa tam li ci war yëpp dinaa ko def ci ndimbalal Yàlla. Li aju ci Kaolack nag, élection locale, ku nekk am nga droit seet ku la neex nga faral. Am na ñu ñëwoon ci man di wax ak man, am naa ay coloré, am naa yëpp, mais nag bi ma déggee sëriñ bi wax démb, wax dëgg Yàlla, waxam ji mu junju wane fi mu féete ba pare, man lépp bëgg bàyyi laa ko teg, lépp bëgg askan wi laa ko teg. Ma xam ne tam Modou Ndiaye Rahma nit la koo xam ne doomi sëñ Mamoun la, fekkee naa ak moom ay jotaay yu bëri, yaakaar naa ci moom lu baax. Gis naa tamit mu engagé wu président Macky Sall mi nga xam ne bëgg naa koo gën a jàppale, taan naa ko jàppale, mais dama ko bëgg gën a yokk su ko defee ngir askan wi, ngir taalibe Baye, ngir intérêt jullit ñi, parce que ànd boo xam ne tamit moyoo ca Yàlla, da nga cee bëgg lu baax, mu jox la nopp nga mën koo waxal askan wi liñ nekkee, nga mën koo waxal sa gis-gis ci réew mi, nga mën si jëriñu, jëriñ jaamu Yàlla yi. Ah, loolu yaakaar naa lu baax la, ba tax na moom laa bëgg a jàppale. Comme moom la samp foofu nag, te sëriñ bi joxoñ na, te man tam am naa sama choix yu bopp, ma xool gis ne Modou Ndiaye doy na, war nañ ko mën a jàppale ci kaw digal ko, ci kaw xelal ko, ci kaw jàppale ko, ci kaw bàyyiloo ko xel taalibe Baye ak taalibe yeneen kër diine yi, bàyyiloo ko xel tamit askanu Sénégal ak peuple Kaolack, pour mu taxaw ci feeg ñi ngi ànd ci dëgg. Incha Allah ñu ngi fas yéene soutenir ko, jàppale ko.